Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kii di Barthélémy Dias ak Bilal Diatta. Jamono ji nag démocratie bu tàng jër nag la ñu daal di def ginnaaw Barthélémy Dias mi nga xamante ne rek dafa daal di am rupture ak ambition nag ci langum politique bi, ginnaaw nag bu mu écarté woo rek ci cercle nguur gi. Moom ci jëmmi boppam rek ma ngay waaja élection législative yi. Jamono ji nag ma nga demee rek ci li nga xamante ne rek moom mooy parti opposant, ginnaaw nag bi ñu ko foqarñee fonction bi nga xamante ne rek amoon na ko ci mairie bu Ndakaaru. Kii di Barthélémy Dias moom ci jëmmi boppam rek mel na ni daal bàyyiwul lekk wala sax dugalul làmmiñam ci poos. Moom ancien lieutenant bu Khalifa Ababacar Sall nag, nekkoon allié ci Ousmane Sonko, jamono ji nag mu ngi incarné rek opposition bi, fas yéene nag jàkkaarloo ak duo Diomaye ak Sonko mi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci langum politique bi. Rupture bi nga xamante ne daal dina koy am nag ak pouvoir bi jamono ji moo ko may ab progression, ndax ca njëlbeen moom ci jëmmi boppam rek jege woon na lool nag jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Moom Barthélémy Dias ci jëmmi boppam daal dinay jël ay distance am nag, ginnaaw bu mu fas yéene investir nag fonds bu participation ci mentoram di nga xamante ne rek moom mooy Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yi ñu génn. Mu nekk nag éviction boo xamante ne rek jamono ji daal nay am ci mairie bu Ndakaaru. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daat nañu koy dëggal ci ab décision administrative bi nga xamante ne rek dafa daal di marqué ab point bu am solo, ndaxte moom ci jëmmi boppam rek jamono ji kenn xalaatul ne rek écart bi nga xamante ne jamono ji daat na koy am nag ci langum politique, rawatina nag manœuvre ba mu cay doxee sori na ak lool ngir bàyyi nag yëf yi. Ki fi nekkoon ancien maire bu Ndakaaru jamono ji nag am na ab rebondissement, ndax moom ci jëmmi boppam rek ma ngay wéyal ay sorties médiatiques am di critiquer bu baax nag yenn dogal bi nga xamante ne rek nguur gi ña ngi koy daal di jël. Ginnaaw nag moom ci jëmmi boppam rek daat nay fësal nag nouvel opposant bi nga xamante ne daal dina koy doon. Objectif am moom ci jëmmi boppam rek moo dina nag mu taxaw rek ngir jàmmaarloo ak challenger bi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci bopp donkaasi gi, mu nekk di yoo Diomaye ak Sonko bi nga xamante ne rek jamono ji ne daal dafa am mbetteel ci nguur gu yees gi nga xamante ne rek moom la ñuy doxalee. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañ leen dénk, ñoom lañ dénk nag bopp réew bii di Sénégal. Moom ci jëmmi boppam rek ne na daal li des mooy ndax dafay toog xaar ba xam ne ndax ñoom ñooñu dinañu rassemblé wu li nga xamante ne rek moom mooy seen cercle fidèle. Mu nekk posture boo xamante ne rek tey jii pare na pour séduire ñenn ñi, waaye ca wet ga nag moom ci jëmmi boppam rek image homme rupture dëkk rek la daal di wane moom Barthélémy Dias. Laaj bi samp rek moo di ndax moom moomu nag dina pare rek ngir am ab alternative politique bu dëgër, bu fekkee ne rek jamono ji nag daat nay pare pour jaamaarloo ak ñi nekk ci donkaasi gi. Lu leer ba leer mooy Barthélémy Dias moom ci jëmmi boppam rek yéegul yàbbi ca mbir mi. Kii di Bilal Diatta nag mel ni kiy tontu rek kii di Barthélémy Dias ak ay farandooram. Ne nag ci arène politique bu Sénégal daal dinañuy nemmee ko nag ab wujjee boo xamante ne rek commencé na jël ampleur ci diggante Barthélémy Dias mi nga xamante ne rek dafa daal di tàqalikoo nag ak ñi nekk ci nguur gi jamono ji, ginnaaw bu mu décidé rek daal di poser ab principal opposant ci duo Diomaye Sonko. Moom maire bi nag la mu daal di gis rek moo di kii di Bilal Diatta, nekk maire bu Kër Massar Sud nag bi nga xamante ne moom moo nekkoon tête bu commune Kër Massar Sud, daat na yëkkati ay kàddoom rek pare pour tontul nag nguur gu yes gi ci attaque yi nga xamante ne ancien maire bu Dakar di Barthélémy Dias mu ngi ko koy attaqué. Kii di Bilal Diatta moom ci jëmmi boppam rek mel na ni daal marquage à la culotte la taxawee, ndax saa yu Barthélémy Dias defee sorti rek génn wax ay bala mu daal di koy tontu nag ay bal ci ay argument yoo xamante ne rek dañoo daal di gis ne ab posture la, mu nekk provocation boo xamante ne rek tey jii nag moo waral opposant ci jëmmi boppam rek di jéem a nag proclamer sax wala muy jéem a dutloo opinion publique. Moo waral saa yu defee sorte rek Bilal Diatta daal di koy tontu ci nu mu gën a gaawee ngir défendre nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi, rawatina projet bi nga xamante ne Diomaye ak Sonko ñu ngi ko dal di sombu. Moom maire bu Kër Massar moom ci jëmmi boppam rek yemul ci nag tontuwante ak daga santé, waaye nag dafay wàcc sur le terrain, daal di fësal lekk proximité, daal di assumer base bi nga xamante ne rek moom lay doxee, fas yéene mobiliser ay partisans ak ay influence su Dias nag. Mu nekk mbir moo xamante ne rek jamono ji kii di Barthélémy Dias même bu tante sax daal di dajale nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay Farandooram kii di Bilal Diatta lim daal di gis na rek mooy du ca am ndam, ndax nag ki fi nekkoon ancien maire bu Dakar mënul gagné lu yaatu ci terrain bi. Mu nekk wujjee koo xamante ne rek jamono ji yàgg na installé wu bu baax nag ci langom politique bi ci diggante Barthélémy Dias mi nga xamante ne rek dafay jéem a imposer nag agenda am, waaye nag mel na ni rek yëfi nag ñii di ay adversaire am bàyyiwuñ ko ca benn yoon, mu jeexal ko kon na mu ko war a jeexale, ndax saa yu génnee wax ay bal nag dinañu ko tontu. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.